آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
مدرستي يا مدرستي، حققت فيك أمنيتي.
Mbokki l'islam, jàng ak jàngalin wu baax am na solo. Nañuy farlu ci yar njaboot gi, xamal leen diine. Diine l'islam des na ci tàggat xale ca ba muy ndaw. Moo tax Sëriñ Abo Baraka Bousso taxawal daara ji di jardin franco islamique Sëriñ Mbàkke Bousso, lépp ngir dabu seeni bëgg-bëgg ci seeni njaboot, ngir seeni doom jàng-jàngin wu baax, yaru, yeewu ba noppi mucc ci yàqu-yàqu jamono. Daw leen seeti franco islamique Sëriñ Mbàkke Bousso, mi ngi ci Touba Guédé Bousso.
علم أدب.
Sëriñ Abo Baraka Bousso di jàngal xale yi, di leen teete, teg leen ci yoonu baax ba nu xam te ràññee, jàng ba ne ar, yow ba ne jar, yaru ba ne nër, boole yarok yéwén, maanu te mën a maslak ku ne, ba bu ëllëgee ñu màgg mën a takku tekki, taxawu seeni askan ci diine. Jardin franco islamique Sëriñ Mbàkke Bousso, yéen a nga fay fekk Sëriñ Abo Baraka Bousso di xaalim tadib kàngam, dinu xamal te nuy jëriñ na ab docteur dafay xarañ te fajoppi di yitteem. Jàmbaar la ëwalan, boo fa yegsee mu teeru la, dalal la, saytu say bëgg-bëgg, defee ko nanga ko bëggee woon. Yitteem yépp moo di taxawu xale yi, teg leen ci yoonu baax. Moo tax Sëriñ Abo Baraka Bousso ubbi leen franco islamique Sëriñ Mbàkke Bousso bii. Daw leen bind seeni doom, ndaxte place yi dañu ko yemale, maanaam dañu ko limité. Mbind mi des na ko door 1 fan ci weeru septembre, yemook àllarba, ba talaata 5 fan ci weeru octobre 2021. Yéen ñi ci bëgg ay leeral, woote leen ci téléphone am 77 873 81 90 wala 76 689 20 45. Jërëjëf Sëriñ Abo Baraka Bousso. Sëriñ Touba Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasuul moo wax ne saytukum yaa jumlatal talabi bi talabil xilmi maxal adabi. Yéen taalibe yi aju ci man, dénk naa leen sàkku xam-xam ak teggin. Teggin yooyu moom la franco islamique Sëriñ Mbàkke Bousso di doxee. Kon ku fa yóbbu sa doom doo ko rëccu. Jërëjëf, daw leen bindu ji balaa place ya jeex.
مدرستي يا مدرستي، حققت فيك أمنيتي.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fob nuyoo bu sell bu tedd boobu jóge ci Yàlla, di ko jagleel mbooleem jullit yépp, ku ñu mën di doon ak fu ñu mën di nekk, di jiital ci ñoom ñiy dégg suñu kàddu, comme ni ñuy jiitale ci ñoom ñi ñu feggool ci jotaay bii. Di leen ndokkeel itam ci terutel at mu bees mi, di ñaan suñu borom def ko atum jàmm. Di leen ndokkeel itam ci bés bu tedd bi di yawmul jumaa, ak waxtu wi ñuy àddoonteeg yéen ak barab bii nuy àddoonteeg yéen. Gannaaw loolu, noo ngi tatagal mbokk mi nga xam ne moom méngoo woon bayaan bi ci aljuma ji weesu, ci leeral goo xam ne doon na ko leeral waxtu yi nga xam ne ca ñu war a joxe julli. Leeral na waxtu yañ ca tànn ak ya ca julli mënta ñàkk yépp, ba leeral ñi nga xam ne waxtu yi nga xam ne mëneesu ñàkk a julli, ña ca amee ngànt yi nga xam ne moom lañ may waxtu woowa. Leeral mbokk mi leeral na yépp. Xam naa liñ ciy dolli rek ngir ñu mën a xam lan mooy njëriñal julli ci waxtu wi ñu tànn, loolu lañ ciy yokk rek, doog a dikk ci tomb bi nga xam ne moo nekk suñu kanam, insha allahu taala. Ndax julli comme noonu la, noonu mu ko leerale, kon fokk ñu xam, ñu soññee ci liy taxa xemem la jullit bi ci mu góor-góorlu ci fexe ba julli ci waxtu nga xam ne moom lañu tànn. Gannaaw ba ñu xamee ne waxtu moom niñ koy mën a wooye mooy jamono la joo xam ne shariatul islamiya moo ko Xiyaas wala nga ne sariatu islamiya moo ko natt ngir jullit bi wala ngir jaam bi mën cee joxe julli, jaam Yàlla gi ñuy wax julli, jaam Yàlla gi ñuy wax julli. Kon waxtu ci boppam xam ko, ñu bàyyi xel ne warteef la ci bépp jullit boo xam ne mukallaf la te xam nga mën a jàpp ci moom. Bu ñu waxee loolu, am na ñoo xam ne xëy na xam mooy waxtu ngant la ci ñoom, muy lu mel ne ki mel ne ki silmaxa wala ku mel noonu. Kooku li ñu sàkku ci moom mooy mu roy ci ki nga xam ne moo xàmmee waxtu. Kemtalaay ni ko woykat bi waxee ne wa maarifatul awqaati fardun muayyanu alal ulama al muslimina muwakkadu. Nee na xàmmee waxtu daal faratay jëmm ju ne la ci jullit ji, waaye nag gën nañ koo feddli ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi. Ñooñu moom xàmmee waxtu dañ ko feddli ci ñoom. Kon mel na ne ku dul ñoom xëy na fardu kifaaya lay doon ci moom. Kon noonu lañu war a bàyyee xel waxtu yi. Waxtu nag ni ko mbokk wax rek, ñaari xaaj rek la, mooy waxtu wu ñuy joxe julli ak waxtu fay. Waxtu wu ñuy fayee ak waxtu wu ñuy joxe julli mooy ñaari xeeti waxtu yi rek moo am. Waxtu wu ñu war a joxe julli nag moom itam bu ñu ko xaajee ñaari xaaj, mooy waxtu wi ñu tànn ak waxtu wi julli mënta ñàkk. Amma waxtu wi ñu tànn itam ngir joxe ci julli, moom itam bu ñu ko xaajee ñaari xaaj, am na njëlbeenu waxtu wa moo ca gën, moo tudd waxtu fadila. Beneen waxtu wu digg doomu baax na lool. Loolu liñ ci fàttale rek mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ci xadis yu bari am njariñ goo xam ne julli ci waxtu njëlbeen waxtu am na ko njariñ. Am na xadis bu yonent bi wax na ne awalu salaati ridwanullah, maanaam njëlbeenu waxtu ci julli mën naa fàggul ki koy def ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla, Yàlla nee na woon moo gën a màgg lépp. Am na beneen xadis buy firndeel loola, moo di yonent bi wax na ne ba mel nañ ko mas laaj ne ko ban jan jëf moo gën ci jëf yi, mu ne afdalul amali as-salaatu fi waqtiha, jëf yi gën ci jëf yi kay moo julli ci waxtoom. Kon ñu fonk lool njëlbéenug waxtu, bàyyi ko xel ndax njariñ yi ci nekk. Daruri yi nag mooy mujj, moom it leeral na ko, moom mooy ñëw ginnaaw waxtu ñu tànn. Moom nag dañ koo jagleel ñi nga am ngànt dong lañ ko jagleel nag, mooy ñi ñu tuddoon tamit ngànt lañ ko jagleel, mooy ñi nga xam ne amoon nañu ngànt loo xam ne xëy du seen coobare ba gàllankoo leen ba waxtu wi ñu tànn weesu. Waaye waxtu daruri yi moom liñ cey bàyyi xel itam mooy bu dee ci julli bëccëg yi mooy julli tisbaar ak takkusaan lañ ci jublu, seen daruri yi day continuer ak jant bi ba muy sox. Bu dee ñaari julli guddi yi lañ ci jublu moo di jullik timis ak gee, ñoom itam seen waxtu wi mënta ñàkk day continuer ak ñoom ba fajar xar. Ñu jublu moo ca loola moo di bari na ñoo jàpp ne faat nañ waxtu ba bu ñuy yéene dañuy yéene fay julli, fekk booba faatuñu ko, ci waxtu daruri yi lañ nekk. Kon boo julli yooyee rek da ngay yéene ne yaa ngi julli rek waxtu, waaye egguloo yëg ci fay waxtu, doonte waxtu nga julli du waxtu ñu tànn. Leeral na mbokk mi loolu, leeral na itam. Kon li ñu ci wax rek mooy ki nga xam ne nag day yeexe julli gi ba waxtu woow yi nga xam ne mënta ñàkk tab bi ci dul coobare, ci coobareem kese laa bëgg a wax. Kooku sëriñ bi radiyallahu anhu am na lu mu ko wax: wan mi azima zanbi lil muaxiri xatta tafutahu bila usrin durri. Sëñ bi ne askana leel bàkkaar bu mag a mag a mag a mag a mag a mag ci ki nga xam ne day yeex a julli, bàyyi ba waxtu wu ñu tànn jàll mu doog a julli te amul benn ngant. Sëñ Tuubaa nee na kooku Askanaleel ko bàkkaar bu mag boo xam ne am na ko, waliyaasu billahi taala, ci lu coobareem bala boog ci coobareem. Sëriñ bi wax loolu nag ko fonkoon julli ci waxtu la moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, loolu ñëpp xam nañ ko. Qissa benn buy firndeel loola sax moo di xaw ma julli tisbaar la wala takkusaan, waaye wax nañ ne bi ñu noddee noonu yi nga xam ne bu daan buur jëm ci julli kenn mënu ko dab, mu def noona jëm ci julli ga, dàll wenn dàllam dafa summeeku, wax nañ ne gëstuwul taxawul, ba nga xam ne dañ ko fëkk jàng ko nag coono bu baree bari ci bëgg koo jot ngir tegal ko dàll yi ci kanamam. Kon kooka kenn ku ne xam nga ne fonk na julli ca waxtu wa, njëlbeen waxtu wa. Noonu la waxee noonu itam. Moo tax borom xam-xam yi faru nañ lool ci génne njëlbeenu waxtu yi. Am na juróomi xeeti tegtal yoo xam ne mën nañoo wax ne borom xam-xam yi tegtal te indi nañ ci ay tegtal ci ay ràññeele waxtu julli bañ mën koo julli ci waxtu nga xam ne mooy waxtu wa gën. Benn bu mooy saatul falakiyati al mundabitati al mamniyati ala xisaabi saxiixi, mooy montar yi rek mën nañ ko koo wax, nga xam dañ koo réglé ci doxinu jant bi ba nga xam ne moo jant bi ñoo tolloo. Loola borom xam-xam yi shariatu islamiya wax nañ ne mën nañ cee julli ak arminaat yi itam, ak arminaat yi. Ñaareel ba mooy jengaar ñi ko jant bi ci digg bopp, bu ko defee ñu seetlu keroog ni ker gay wëlbatikoo, ñu man caa génne waxtu tisbaar ak takkusaan. Ci loolu la ñuy génne natte waxtu julli tisbaar ak takkusaan ci kemtalaayu ker yi nga xam ne mooy ñëw bu jant bi jàngar ñi ko. Ñetteel ba, waxtu timis moom dañ koo natt rek ci sow jant bi, saa bu jant bi sooy rek ñu natt nañ ne moom timis jot na. Ñeenteel ba, gee nag moom dañ ne xambaar yu xonq yi wër jant bi saa yu suuxee, buy suux, buy so ci ngoon gi, xambaar yu xonq yi koy wër saa bu maasee ba ñu kukk rek ñu ne tis ba ñu ne gee moom dugg na. Suba itam ñetteelu waxtu guddi gi bu jàllee ceeñeeri jant bi tàmbalee feeñ bay leeral yenn mbir yi, ñu ne julli suba jot na. Kon noonu la borom xam-xam juróomi mbir yooyu la borom xam-xam yi sukkandiku ba indi ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mbokk mi indi na ko, yonent Jibril ma wàccoon di jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu julli yi. Kon loola leer na. Li ci des kon mooy farlu rek ba joxe julli ci waxtu wiñ ko taamu, mooy al waxtul ixtiyaar yi. Léegi nag mbokk bi ñu ñëw ak yow kon ci maa moom bi mooy ki ñu jiite, bu fekkee dafa dab julli mbooloo nan la ci ànde, nan la ci ànde ci julli mbooloo. Waaye balay booba sax dañu bëgg a leeral ay mbir yoo xam ne maa moom mi dañ ko war a xàmmee, day farata ci ñoom, lu mënta ñàkk ñoom ñu xam ko, mooy kuy jiite ku nekk war nga ko xam. Mbokk yi, lool la ci njëkk moo di maa moom bi war naa xam naka lay yéenee buy julli mbooloo. Julli mbooloo na koy yéenee. Julli mbooloo boo koy yéene da ngay yéenee roy ci sa ilimaan ngir julli mbooloo gi. Loola itam na koy bàyyi xel, fas yéene roy ilimaan bi ngir julli mbooloo gi. Bu ko defee loola mooy tax sa julli mbooloo fasu. Yow maa moom bi loolu mooy tax sa julli mbooloo fasu, nga mën a am tuyaabay mbooloo ma, nga bokk ci mbooloo mi am tuyaaba ji. Yéene bi nga xam ne maa moom dana ko yéene mooy ki ñu jiite ci mu roy ilimaanam. Am na boroom xam-xam yu wax ne dafa dugg sax ci sartu saati salaatu jamaa, maa dafa dugg sax ci sart la boo xam ne day tax julli gi wér, nga xam ne kon bu ko xëy na bu ko deful moom ci ñoom julli gi du wér, julli maa moom ba kon du wér bu ko bàyyee. Amma imaamu Malik ne moom daf ko boole ci arkaanul salaat la ko boole. Kon nag mooy ponk julli la ko boole, te diggante arkaanu salaat ak surutu salaat itam xam naa seen wuute ci sorewul lool, ndax buñ ne ponk julli moom ku ca bàyyi benn boo ko jëngul sa julli day yàqu, julli yàqu. Kon nag mat na loolu mooy tekki ne kon lu mat a bàyyi xel la.
Bi ci topp mooy ilimaan bi itam foofu dañu borom xam-xam xaw nañ caa wuute tuuti ci moom ndax war naa yéene jullig mbooloo mi, waaye dañoo wax ne su dee julli gi day mbooloo ma sartu wérub julli gi la ca, nga xam ne julli gi bu amul mbooloo julli gi du wér, comme julli àjjuma ak yeneen xeeti julli yi nga xam ne dañ leen di boole ngir la, ñaari xeeti julli yi nga xam ne dañ leen di boole ngir la, yooyu xeeti julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca, wax nañu su boobaa ilimaan ji faaw mu yéene julli mbooloo ga. Ala kulli xaal, ñaareelu tomb bi ci li nga xam ne maamoom war na koo def, war na koo xàmmee mooy ki ñu jiite, mooy na xam ne war naa topp, dafa war a topp ilimaanam, da ko roy ci kàbbar yeeg rukoo yeeg sujjóot yeeg taxawaay yeeg toogaay yeeg lépp daf ko roy, ko roy. Xadis bi firndeel loolu, Seydina Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko soloo, mu ne yonent bi nee na innama ju'ila al imam li yu'tama bihi, ilimaan dañ koo def ngir ñu roy ko. Ilimaan li tax ñu tabb ko mooy roy ko rek moo tax ñu tabb ko. Kon wala yakbar wala yukabbir takbir al ihram qablahu wa in faala batalat salatuhu, wa kadhalika la yusallimu min salatihi hatta yusallima al imam wa in faala batalat salatuhu. Kon maamum bi mooy ki ñu jiite sëñta kabbar, rawante na kabbar armal bii nga xam ne moo koy dugal ci julli gi, sañu koo def jiitu ilimaanam. Bu ko defee rek na xam ne julleem yàqu na, kon julleem yàqu na. Naka noonu sëñta sëlmal ci julleem njëkk ilimaan, su ko defee itam na xam ne julleem yàqu na. Waaye su rukkooee jiitu ilimaan, wala mu yëkkati ci yëkkati ko ci rukkoo, wala mu yëkkati ko ci sujjóot, wala mu sujjóot sax jiitu ilimaan, loolu yooyu moom wax nañ ne du yàq ak julleem, doonte day wàññi tuyaaba ja, wala mu faggul ko ca loola, wala mu faggu ca loola lu mel ne bakkaar, waliyaasu billah, waaye julleem du yàqu. Waaye mbokk yi, li tax ñu gën a war a moytu loola moo di xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci loolu. Su woon loola itam xadis bi nga xam ne yonent bi da ci xupp kuy jëkkanteeg sa ilimaan, ku jëkkanteeg sa ilimaan yi nga xam ne da ngaa war a bàyyi ba mu def, ba mu def ba noppi nga doog a def, ngay jëkkanteeg moom ba di ko jiitu mbaa ngay tollool ak moom. Yonent bi dajaa wax xadis bu mat a bàyyi xel boo xam ne imam Bukhari ak Muslim génn na ko, mu ne amma yaxsha ahadukum isa rafaa rasahu qabla al imam an yuxawil allahu rasahu rasa imar aw yuxawil suratahu surata ximaar. Yonent bi ne kenn ci yéen maamoom yi, mooy ñu jiite, xanaa kenn ci yéen du ragal, du tiit muy jëkk a siggi ilimaanam, Yàlla soppi boppam boppu mbaam, mu siggi rek amee bopp mbaam, wala mu siggi jëkk a siggi ilimaanam, Yàlla soppi jëmmam jëmi bay ma. Loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xuppaat na ci lool, di ko tere, tere goo xam ne jar na moytu lool. Lii wane na itam loola am na cëslaay, moo di hadis bi Bara Ibnu Azib solo, te mooy nañ daan roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy julli ñoom, hadis boobu la lay jàngale. Bara nee na kunna nusalli ma annabi sallallahu alayhi wa sallam fa ida qaal samia allahu liman hamida lam yaxin ahadun minna zahrahu hatta yadaa annabi sallallahu alayhi wa sallam wajhahu fil ard. Balaa neen nun day niñ daan roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli, niñ daan toppe ci moom buy julli, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam day boo ma daan wax sami allahu liman hamidahu, maanaam bu sigee ba ne sami allahu liman hamidahu, nee na fekk na kenn ci ñun daanaka sax siggeegul, daanaka sax sëggagul ginnaawam, Fekk yonent bi moom ma naan sami Allahu liman hamidahu. Kon la ci jublu rek mooy dañuy bàyyi ba yonent bi def ba noppi ñu doog a def. Kon ki nga xam ne day maamoom di war a topp ci imaam moo roy ci moom, su dee jëkk def ilimaan jiitu ilimaan, loola mooy ateem. Kon ki nga xam ne nag moom du jiitu ilimaan waaye day jëfandoog ilimaan, day tolloog ilimaan, bu ilimaan defee mu def, kooku li ateem moom itam mooy ñu bàyyi xel ne ni ko hadis bi waxe léegi, mooy Bara dafa waxoon ne nun dey buñ daan roy yonent bi, yonent bi dana wax sami allahu liman hamidahu, fekk nun daanaka kenn ci ñun sëggagul sax wala ñuy waaj a sëgg sax. Maanaam liñ jublu ca wax ji rek mooy yonent bi day def ba noppi ca loola ñu doog koy topp. Kon noonu la ñuy royee, waaye kii roy sënt jiitu ki muy roy, waaye du ànd ak moom, du ànd, du defandoog moom, day bàyyi ba mu def ba noppi mu doog a def. Kon ki atteb ki nga xam ne nag day defe nag imaam, maanaam day bu ilimaan ne allahu akbar mu ne allahu akbar, su rukkooyee mu rukkoo ànd ak moom, nga xam ne mooy tolloog moom, lu mu def rek mu tolloole ko moom, du bàyyi ba mu def ba noppi. Kooku li atteem mooy borom xam-xam dañuy wax ne loolu lu ñu sib la, def na lu ñu sib, moom mi def loolu dañ ko sib, doonte yàqul julleem, yàqul julleem ci budul ñaar yi, ci budul ñaar yi mooy budul kabar armal bi ak selmal gi. Waaye wax nañu bu dee kabar armal bi ak selmal gi moom ba tey nam doon yàq julleem ci bu ko jiitoo def njëkk a def ilimaan, noona it lay yàqoo ci bu tolloog ilimaan def ko, ndax dañoo dangal lool ci ñaar yooyu. Dañoo borom xam ne dañoo dangal lool, fuqaha yi dañoo dangal lool ci ñaar yooyu, mooy ci kabar ormal bi ak sëlmal bi. Kon muy lu mat a bàyyi xel. Bokk na ci yi nga xam ne maa moom ba tey war na koo def, warteef la ci moom mu def ko ci booy roy ilimaanam, moo di mu bàyyi xel itam ne maa moom warta jiitu ilimaan ci taxawaay. Maanaam taxawaay imaam mooy taxaw ci kanam, loolu lañ miino, moom lañ baaxoo xam. Léegi nag xëy na ngant mën naa tax maamoom jiitu ilimaan ci taxawaay, maanaam fii da ko penku, waaye li wér mooy daa war a taxaw ci ginnaawam, loolu mooy warteef bi. Boo jiitoo mbaa mu yam ak moom taxawaay nag, yamoo gi sax war nañ ne dagan na, waaye lépp nag dañ koy day ànd ak sibeel ci lu dul boog lu mënta ñàkk. Bu fekkee mën naa ñàkk moom ngant am na, soo ba des koy nangu, waaye bu dul loola bu yamoo ak moom taxawaay dañ koy sib. Comme ni nga xam ne fuqahaul maliki yu ne moom daganal nañ jiitu gi wala tolloog moom gi ci ngant nag, ci ngant gi, waaye sart lañ teg. Sart ba moo di fu mu mën a nekk rek nay dégg kàddu ilimaan, kabar yeeg yëngutu yi muy yëngutu mu di ko xam, ilimaan ni muy déplacé woo na koy xam. Léeg-léeg dara dox seen diggante lu mel ni miir wala yooyu, su boobaat dañ koy may, dañ koy sàttal rek muy dégg mbaa muy gis, muy dégg mbaa muy gis, ba xam naka lay roye. Ndax kee roy boo ko déggul gisoo ko, kon sag roy day daal di yàqu, di yàqu. Bu ko defee yooyu mooy yenn ci nga xam ne ilimaan maamum bi ki ñu jiite war na ko bàyyi xel buy roy ilimaan. Li ngay dolli rek mooy loo xam ne lu ñu sopp la, day yore atteb lu ñu sopp, te moo di kii ñuy jiite ñu koy tuddee maamum, bu fekkee moom ilimaan dong la, moom day taxaw ci wetu ndeyjoor ilimaan, mën na koy yës tuuti mbaa mu tolloog moom. Buñ dee ñaar fii dañ koy fare ginnaaw, bu dee jigéen mu fare leen ginnaaw. Loolu lu ñu sopp rek la, atteb lu ñu sopp la yor. Bu ko defee ñu del si kon tuuti ci naka la ki ñu jiite kon muy maamoom buy dab julli mbooloo, Naka la ñuy tabbee, naka la ñuy tabbee ak bu ci tabbee ba noppi, bu duggee ci julli mbooloo ba noppi, naka lay fayee la ko imaam rawe, maanaam lañ ko rawee nu mu koy fayee, nu mu koy fayee. Yooyu itam lu am solo lu mat a bàyyi xel la, ndax bari ñu ñoo xam ne xëy na léegi ñu toggee ci ak njuumte. Loolu nag cosaan li moo di xadis bi ñu soloo ci bi Abu Hurayra radiyallahu anhu soloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi salaatil masbuuq, julli kuñ raw. Qaal qaala rasulullahi sala qaal baynama nahnu nusalli maa annabi sallallahu alayhi wa sallam istami'a jalbata rijal falama sala qaal ma sha'nukum qaalu ista'jalna ila salah qaal fala taf'alu ida ra'aytum aw ida ataytum as-salaa fa alaykum bis-sakina ida ataytum as-salaa fa alaykum bis-sakina fama adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimu. Rawahu Shaykhaan. Kon cosaanal ku ñu raw ci julli xëy na mën nañ koo delloo ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale naka lay def, naka lay def. Mën nañ koo delloo ci xadis bi yonent bi ne Abu Bakar, Abu Hurayra moo ko solo, nee na nekkoon nan di julli ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na ci mbetteel rek ñu dégg coow wala yëngu boo xam ne ay góor ko yëngu ci ginnaaw. Yonent bi mu jullee ba noppi mu ne waaw yéen, mu gestu ne waaw yéen lu seen mbir, lu xew, lu xew? Ñu ne ko nun dey dañ doon jëkkante ak julli gi, nun dey dañ doon jëkkante ak julli gi. Yonent bi ne leen bu leen ko defati, bu leen defati lu mel noonu. Li am te am kay mooy bu ngeen dikkatee ci julli na ngeen dal te teey, lépp loo xam ne moom ngeen fekke ci julli ga na ngeen ko julli, waaye lu leen ca faat na ngeen ko fay, na ngeen ko mottali. Kon xëy na hadis boobu mooy cosaanal jàngaleeb kiy dabe julli nan la ko war a defee, nan la ko war a defee. Yonent bi leeral na ci lu am solo, lu leen ci faat ca julli ga na nga bul daw, bul jub mukk julli daw, waaye na nga teey dox na nga daan doxe rek. Bu ko defee la nga fekkee ca julli ga loola nga am, la la ca faat boo noppee nga fay ko, boo noppee nga fay ko, maanaam bu ilimaan salimalee nga fay ko. Loola mën nañ caa déggee weneen déggin woo xam ne itam ab soññee lay doon ci ki nga xam ne dafa bëgg a tuyaabay julli mbooloo. Ki bëgg a tuyaabay julli mbooloo ab soññee lay doon ci moom, te dafa am solo ndax sikkuwul ne moo gën julli kenn ci ay daraja yu bari yu mat 26 wala 25 wala 27. Kon ki ko bëgg wax nañ ne bu ñu noddee mu dégg ko daal di bàyyi yitteem ak soxlaam, jóg ci ba mu waree jóg, waaj ci ba mu waree waaj, jublu ca nag bokk ca tuyaabay mbooloo ma, jublu ca loola, yéene ca loola, bokk ci julli mbooloo mi ngir am tuyaaba ja. Su boobaa su Yàlla dogalee mu ñëw fekk ilimaan ca taaya bu mujj ba, nga xam ne fekku ca lu matub rakka taaya bu mujj ba, am na boroom xam-xam yu wax ne du tee mu am tuyaabay mbooloo ma ndax yéene ba def na lam man, farlu lam man, yéene ja kon moo koy may tuyaabay mbooloo. Waaye safaan bu kooka itam mooy ki dégg noddu dëggul ay soxlaam ak yitteem, xanaa ne da koy yeggale ba noppi doog a waaj ngir dem teewe julli mbooloo ma. Kooka su nekkee ca yitteem ba mu yegg wala soxla ya, mu waaj dem julli mbooloo ma raw ko ba mu des taaya bu mujj ba, kooka du ci am tuyaaba, kooka du ci am tuyaaba moom na ko bàyyi xel, ko bàyyi xel. Kon ki nga xam ne day maa moom mooy kiy jiite ci julli, Moom liñ koy sant mooy fu mu fekk julli mbooloo gi rek na ca tàb bi ànd ak ñoom, na tàb bi ànd ak ñoom ci xaala bi mu fekk ilimaan. Bu fekkee daa fekk ilimaan taxaw, na kabbar kabbar armal dal di taxaw, na kabbar kabbar armal dal di taxaw ànd ak ilimaan. Su fekkee daf fekk ilimaan rukoo sëgg itam, na daal di kabbar kabbar armal sëgg, fekk ilimaan, fekk imaam sëgg ànd ak moom. Su fekkee daf fekk ilimaan duju toog, moom itam na daal di kabbar kabbar armal daal di toog. Maanaam xaala bu mu fekk ilimaan rek na ànd ak moom ca loola. Dañ ciy seetlu léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day ñëw fekk xëy na xaala bi mu fekk ilimaan xamu ko moom, mu taxaw di xaar ilimaan taxaw rek bu mu ànd ak moom taxaw. Day ñëw taxaw fekk ilimaan toog wala muy rukkoo wala nangam, mu daal di taxaw di xaar ilimaan ba ilimaan taxaw, mu daal di kàbbar daal di ànd ak moom. Dañ koy wax rek ne ko fu mu fekk ilimaan rek na ànd ak moom ca loola. Bu dee sujjóot ak fu mu ko fekk rek na daal def loola, moom na kàbbar lii wér daal di kàbbar kàbbar armaan rek daal di fekk ilimaan ca jëf ja mu nekk. Li ci am solo mooy na xam lu mu am ci julli gi ak lu ko ca faat, maanaam li mu am ci julli gi ak lam ci amut. Te loolu ni mu koy xamee mooy kañ la rakkaam di fasu moom ànd ak ilimaan, maanaam kañ lay am rakka ak ilimaan, kañ lay am rakka ak ilimaan. Loolu na ko ci bàyyi xel. Bu fekkee ilimaan du rukkoo, maanaam du rukkoo mu ànd ak mu rukkoo ba mu mat, am na ca rakka.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.